أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, rawatina nag fi nga xamante ni moom moo di dëkk bu sell bi di Touba. Ata màggal gi fi mu nekk nii mu daal di jeex tàkk. Yaakaar naa ni barkeelu bi nga xam ne doon nañu ko def ak ñaan yi nga xam ne def nañu ko yëpp, gëm naa ni suñu borom tabaaraka wa taala dina ko nangu. Waaye balaa màggal gee jeex tamit, xam ngeen ni ni leen ko waxee woon suñu plateau yi jàll, màggal gi dafa nekk benn facteur de développement, nekk xew-xew bu nga xamante ne nii wàllum njënd ak njaay daf cee nekk lu dox lool lool lool, ma nga xam ne ay junni junni jaaykat fépp ci biir réew bu Sénégal, ci bitim réew, dañuy bàyyeekoo ci seen i gox, ci seen i industrie, di ñëw fii di fi jaay li nga xam ne moom moo nekk seenum njaay. Ba tax na nag balaa ñoo tëj màggal gi, dañuy ànd ak ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi, ñu xool ba xam ñoom ana lan moo di seen yëg-yëg ci màggal gi, ba xam ndax njaay mi dox na wala doxul. Xam naa na jafe lool sax jaaykat wax ne njaay mi dox na, mais nañ testé rek ba xam. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi sant bu wér.
Tur bi naka la?
Ah, Makhtar laa tudd.
Makhtar, kañ nga ñëwoon Touba pour jaay si?
Ah, ñëw naa fi barki démb quoi, laa fi ñëw pour jaay si quoi, mais wax dëgg Yàlla amul benn problème.
Naka nga gisee njaay mi?
Ah, njaay mi moom ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Dox na ci màggal gi?
Ah.
Dox na ci màggal gi?
Waaw, màggal gi waaw, ñu ngi sant Yàlla, dox na waaw, dox na, dox na tuuti rek.
Lan ngay jaay nii yow?
Ah, man ay ensemble laa jaay ak ay tubéy.
Ma xool ndax mën naa ko xool.
Ah, boo la neexee nga xool, affaire yaa ngi nii.
Pour góor wala pour jigéen?
Ah, jigéen na ko sol, góor na ko sol.
Est-ce que mën nga wax ñaata nga jaay ci màggal gi?
Ah, li ma jaay moom fi mu toll nii moom mënu ma la ko wax moom, fi mu toll nii jaay naa rek.
Ban dëkk nga jógee?
Man maa ngi jógee Dakar, Colobane laa jógee quoi. Waaw, ñëwoon fi ak si
Lan ngay wax ñi lay seetaan ci màggal geeg yooyu?
Ah.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ci màggal?
Ah, li may seetaan ci màggal gi, li may wax waaw, ñu bëgg rek fi mu toll nii màggal gi moom fi mu toll nii fekk nañ ko rek. Neex na, am na jàmm quoi. Waaw, nit ñi kenn am si benn problème. Kër goo dugg da ngay dal jàmm. Gan ñi ñëw yaatal nit ñi, ñu dal fi jàmm. Amul benn problème wax dëgg Yàlla.
Fi ngeen di jaay ni dañ leen da ngeen da ngeen koy da ngeen di fay fi ngeen toog?
Waaw, dañuy fay, dañuy fay, waaw, dañuy fay.
Ñaata?
Dañuy fay place 25 000 la gars yi dagg.
Mais loolu di ngeen si mën a génne est-ce que?
Waaw, dañ si génn, waaw, dañ si génn. Le fi mbiru Sëñ Tuubaa la moom, mbiru Sëñ Tuubaa moom loo def ren si génn quoi. Mais lépp jàmm moom, màggal gi moom neex na quoi. Oui.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf waay.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Tur bi naka la?
Oumy Sarr.
Oumy, lan ngay jaay?
Man koko laay jaay, ndox mu sedd. Waaw.
Jóge ñëw fii?
Man Dakar. Dakar laa jóge di ñëw fii. Chaque année fii la ñuy jaaye. Ci màggal gi dañuy jaay koko, dañuy jaay ndox. Xam nga Touba moom dëkkab xéewal la. Moo tax fu ñu màggal fekk chaque jour dañuy ñëw teew. Def ba mu yëfi taalibe daal. Waaw.
Naka nga gisee njaay koko bi si màggal gi? Est-ce que nit ñi bëgg nañ ko koko bi?
Waaw, bëgg nañ ko moom, macha Allah, parce que moom la ñuy yóbbul xale yi sëri ca. Loolu moo tax.
Benn koko ñaata lay jar bi gën a ndaw?
Koko 50, 300, 200. Bi gën a ndaw 50 lay jar, 300. Ren koko nag dafa xaw a cher, waaye daan na gën a moyen cher loolu. Waaye xam nga koko bu amul rek, niñ ko jëndee rek noonu lañ koy jaayee. Loolu mooy problème.
Koko yi fan lay jógee en général?
Koko yi de nee nañ Guinée Bissau lay jógee, Côte d'Ivoire. Loolu de lañ wax. Ñun nag ñi koy indi ñoo ñu koy jaay.
Fi ngeen lal nii da ngeen di fay?
Dañuy fay moom.
Ñaata?
Mètre 25 000.
Mais est-ce que loolu di ngeen si mën a génn?
Ah, loolu du dara. Touba fi dëkkab xéewal la, loo dugg génn ci. Waaw.
Kon ça veut dire que ne jaay ngeen bu baax.
Waaw, jaay nañ moom, macha Allah.
Jaay nga 200 000.
Ëpp na ko.
Ah, yow kon di nga ma sédd.
Loolu du dara, yaay sama doom.
Merci, jërëjëf.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Naa def sëñ?
Sant Yàlla.
Noo tudd?
Man Moustapha.
Moustapha nan?
Badiane.
Moustapha Badiane, kañ nga ñëwoon Touba yow?
Man maa ngi ñëw samedi, ah, samedi.
Nga xam def nga fi 3 jours avant màggal.
Avant màggal gi, waaw.
Loolu lépp pour bëgg xaalis rek.
Bëgg jaay, waaw.
Mbaa jaay nga ko?
Waaw, sant nañ wax dëgg Yàlla moom, sant nañ Yàlla bu baax a baax, sant nañ moom, jaay nañ waaw. Sama rakk la moo nekk fii quoi, man maa nekk ci place bi.
Daal la ak yére ngeen jaay ko.
Waaw, daal yére la ñuy jaay, waaw.
Kon màggal gi dox na.
Waaw, sant nañ moom, sant nañ wax dëgg Yàlla, sant nañ.
Ndax commerçant yi boo leen waxee dox na duñ nangoo wax waaw.
Ah mais dara, dañuy wax sant rek, sant kay mu ci lépp xëy na ci sant rek.
Sant ça veut tout dire, mën naa neex comme mën naa naqar. Dama bëgg nga ne ma neex na su fekkee neex na, su nekkee naqari na wala jaayoo lu bëri nga wax ma.
Wax dëgg Yàlla, jaay ñu lu bëri bëri, mais nag sant nañ moom. Jaay ñu lu bëri comme lañ foogoo woon moom, kii wu demeewul noonu sax moom. Njaay moom demeewul noonu.
Loolu nga yaakaar lan moo ko waral?
Ah, dëkk bu dëgër bi rek, xam nga rek. Dëkk bi daa dëgër instant yi, xam nga rek mooy loolu.
Est-ce que yaakaaroon ne yére yi ngeen di jaay moo komodul ak sedd biñ nekk nii?
Waaw, peut-être loolu mën naa nekk, ah. Mën naa nekk, mais ma indiwoon naa ay yére sedd nag. Mais daanaka produit yëpp jeex na. Indiwoon naa ay sedd moom. Ay longue manche ak ay pull quoi.
Ñaata année ngi ni yaa ngi ñëw Touba?
Man nag, c'est la première fois ma ñëw jaay si. Mais dama doon màggal, chaque année damay màggal si. Chaque année damay ñëw màggal, su ma ñëwee siyaare dem ñibbiwaat, waaw.
Naka nga gisee ñaari dund yooyu entre màggal si dem ñibbi ak màggal si ñëw jaay?
Ren moom laa ko def, mais yaakaaratuma nag, yaakaaratuma ko moom, parce que damaa sonn, coono mi dafa métti trop moom. Damaa ñëw, su ma ñëwee màggal si.
Mais xaalis jar na ko.
Waaw, xaalis jar na ko, waaye xam nga rek yaram bi tamit gars, xam nga mooy loolu. Xam nga rek xaalis moom mënoo koo topp di ko topp di ko topp. Xam nga rek il faut nga xaw a dal daal.
Mais quand même màggal gi neex na.
Waaw, sant nañ wax dëgg Yàlla moom, sant nañ moom wax dëgg Yàlla. Am na suñu mbokk yu nekk fi, indi nañu bernde wax dëgg Yàlla moom. Xiifuñu maruñu wax dëgg Yàlla moom, amuñ benn problème moom wax dëgg Yàlla. Dakar lañ jógee nag quoi. Dakar lañ jógee. Mais amuñ benn problème wax dëgg Yàlla moom, sant nañ baax a baax.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هدية.
Sadaxa jaa ngi nii. Wanteeru Baye Fall baa ngi nii, 1300 la. Waaw, waaw, fexe leen ba dugg, 1300 la.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi naka la?
As la.
As, nee nga yaay star marchand ambulant.
Waaw, loolu am na.
Tur bi fu mu jógee?
Waaw, marché bi ñoo ma ko jox.
Naka nga gisee njaay mi si màggal gi?
Waaw, instant yi moom sant Yàlla moom. Instant yi ñu ngi sant Yàlla quoi, ñaan Yàlla balaa fan yi ñu jeexal dem ñibbi.
Mais dafa mel na ngay wanteer de.
Waaw, damay wanteer, waaw. Loolu am na, damay koy wanteer.
Ngeen t-shirt yi ñaata nga koy jaay?
T-shirt 1300, jean 3000.
Loolu est-ce que di nga ci génn kon yow?
Ah waaw, day mos tuuti rek. Waaw.
Mais dafa mel ne laal nga dara parce que fan yi damay romb sa place bi muy fees del.
Non, non, demeewul noonu, mos nañ tuuti rek, mais sant Yàlla bu wér.
Commerçant yëpp duñ nangu, commerçant boo mënti gis ci àdduna, boo ko laajee ndax jaay nga am jaayoo rek nga am problème.
Non, day sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Mais quand même mën nga maa wax ne ay jaay nga ay 300 000 wala 500 000?
Ah non, non, jaay nañ, jaay nañ daal.
Place bi ngeen nekk ni ñaata ngeen koy loué?
Fii 50 000 lañ ko jëndee, 2 mètres. 2 mètres 50 000. Dañu ko jaayaat quoi. Daa am ñu ko jënd ba pare di ko jaayaat. Mais ñoom ñu koy jënd gën na moyen, gën na moyen lu ñu ko jaayee, ñun dañ tardé. Dañ daan ñëw avant ñu jënd place. Après ñu ñëw, mais ren dañ tardé waaye dañ ñëw fekk ñu jaay place yëpp. Ñu ñëw jëndaat ko si ñeneen.
Loolu moo tax mu cher.
Waaw, loolu moo tax mu cher.
Noo gisee màggal gi, mbaa berndeel nañ la bu baax?
Ah, fii moom, mooy loolu, sant Yàlla rek la ñuy wax, sant Yàlla bu wér. Di ñaan Yàlla mu gën a yokk, benn rek gën a yokk. Mais fii moom, instant yi moom, jaay jeexal lañ bëgg. Ñibbi quoi, man sama mère laa nam.
Gëm naa ni ngeen koy defee nii balaa ngeen a dem moom dina jeex.
Waaw, si kàttanu Yàlla dina jeex.
Merci As.
Ñu dem fële.
Merci.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هدية.
Tur bi naka la?
Khalifa, Khalifa, Khalifa.
Da ngay jënd?
Waaw, damay jënd, waaw.
Lan moo tax nga taamu ñëw ba Touba di jënd ay yére?
Oui, xam nga fii moo gën a yomb te original nga fay gis quoi.
Original.
Waaw, te dafa yomb quoi moom.
Yi ngay tànn ni ñaata lañ koy jaayee?
Oui, 1300. Boo demee feneen ay 1500 lañ la ko jaayee. Fii 1300 rek lañ koy jaayee, dafa yomb quoi.
Kañ nga màggal si woon?
Samedi yi paase.
Fan nga jógee ñëw fii?
Dakar. Dakar laa jógee, Dakar.
Ñaata t-shirt ngay tànn?
Ah?
Ñaata ngay jënd nii instant yi?
Ñaari t-shirt rek. Waaw, ñaari t-shirt rek laa bëgg. Waaw.
Merci.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هدية.
Madame, comment vous vous appelez?
Je m'appelle Madame Bakar Adama.
Vous venez d'où?
Niger. Je suis venue de Niger. Je suis nigérien. Oui.
Est-ce que c'est la première fois que vous venez ici?
Oui, c'est la première fois que je suis venue ici. Je attends, on parle, mais je n'ai jamais venu. Mais aujourd'hui, je suis venue la première fois. Encore, j'ai vu les cérémonies, c'est bien passé. Inch'Allah, c'est bien. On a fait bien solidarité, bien accueilli, bien mangé, bien à boire, alhamdulillah. C'est ça ce que Dieu qui veut. Ils ont fait tout ce que Dieu qui veut. Il n'y a pas de problème.
Vous venez avec quelle marchandise?
J'ai amené des turaré. Voici les turaré devant moi. C'est ça que j'ai amené à vendre. Alhamdulillah, j'ai vendu encore. Oui.
Comment vous trouvez le marché?
Ah, le marché, alhamdulillah, ça passe très bien. Ça passe trop bien. J'ai vendu beaucoup de parfums. Tu vois, il reste un peu seulement. J'ai vendu tout, alhamdulillah.
Est-ce que vous connaissez Serigne Touba?
Non, je ne
Qui est l'auteur de cette magal?
Je ne le connais pas, je ne l'ai jamais vu. Je le vois à la télévision et sa photo seulement. Oui. Mais je vais partir le saluer, mais je ne sais pas comment je vais faire. Je vais l'amener du cadeau de Toulare, mais je ne sais pas comment je vais faire pour arriver, pour lui donner, je ne sais pas.
Est-ce que les prix sont abordables?
Le Toulare, ce prix, c'est bon. Je suis venue jusqu'au Niger ici, mais le prix, c'est bon. Tout ce qu'il veut, je donne. Il veut pour 500, je donne. Il veut pour 1000 francs, je donne. Il veut par kilo, je donne. Tout ce que si il m'a dit même il est à 100 francs, je ne peux pas lui refuser, je vais lui donner. Mais il n'y a pas pour 100 francs, mais parce que j'ai le pitié, je vais lui donner. Il n'y a pas de problème. Oui.
Et ça sert à quoi, ça? Ça sert à quoi?
Ça, c'est de bonne odeur. Ça sert de bonne odeur dans la maison. Ça sert à bonne odeur. Il y a plusieurs qualités. Il y a tout. Il y a
Est-ce que vous pouvez me montrer les modèles?
Oui. Voici ça. C'était un modèle. Nous, chez nous là, on dit Gigi, Gigi rouge. Et ici, on dit Gawai, voilà, je ne sais pas.
Si on dit DJ, DJ.
Ouais, on dit On dit Digidje, ça.
Digidje, Digidje, je dis.
Encore nous, ça, c'est sandal.
C'est quoi?
Sandal. Oui, ça, c'est sandal. Ça, c'est gagap. Ça aussi, c'est Digidje, c'est comme lui. L'autre aussi, c'est derrière sandal. L'autre Gawai. L'autre Tchad. Encore, il y a ça aussi, en Paris. Il y a plusieurs qualités. Il y a les autres qualités sont dedans parce que les gens ils ne connaissent pas, je n'ai pas enlevé. Oui.
Quand comptez-vous retourner?
Inch'Allah, aujourd'hui, je vais retourner à Dakar.
Est-ce que vous viendrez prochaine fois?
Peut-être, on ne sait jamais. C'est le Dieu seulement qui sait. Peut-être je viens, je ne viens pas, je ne sais pas.
Ok, merci, on vous remercie. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu lañ leen andiloon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaaykat yi. Yaakaar naa lii rek firnde la ci ne Touba dëkku xéewal la, fenn fu nekk waaye nga fa bawoo. Yaakaar naa dégg ngeen interview bi nga xam ne jël nañ ko sànq, kooku mi ngi bàyyeekoo Niger ñëw di jaay li nga xamante ne nii ay jëfandikookaay yu jigéen la, luy xeeñal kër la. Yaakaar naa gis ngeen tamit yenn objet yi nga xamante ne nii nit ñi bàyyeekoo nañ fu nekk ñëw di ko jaay fii nga xam ne moom moo di Touba. Kon mën nañ ne Touba marché la, carrefour la bu nga xamante ne nii ñu bëri ci doomu aadama yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew bu Sénégal wala sax ca bitim réew daje nañ fi ngir def li nga xamante ne nii moom moo di santle Serigne Touba boromam. Waaye itam mu nekk dëkku xéewal, dëkku yërmande, dëkku njariñ. Gis ngeen ñi nga xamante ne ñoom lañ interroger sànq, kenn ku ci nekk sa kër nekku fi, sa kër mbokk nekku fi, mais bu xéewal jotee ñi nga xamante ne ñoo wër jumaa ji ñooy defar xéewal yi jox la nga xéewlu te doo fay benn dërëm. Liñ ci déploré rek mooy que ni cantine yi nga xam ne jaay na lañ ko mooy di fii nga xam ne moo sës ci jumaa ji, dañ leen koy daggal 1 mètre bu nekk 25 000 francs. Loolu rek lañ ci xaw a jàmbat te dégg ngeen ko. Waaye buñ leen ko jaayee lu cher tamit, fësal nañ ni ñoom balaa ñoo ñibbi daañu am lu nga xamante ne nii day fay li nga xam ne moom moo di place yooyu ñu dagg mètre bu nekk 25 000. Kon li day firndeel ni rek màggal gi mi ngi tire à sa fin, mi ngi bëgg a jeex. Xam naa ni du ñam ci reportage bi, gan yi nga xamante ni dañuy ñibbi tam daañu ànd ak ñoom ci yeneen reportage bu soobee Yàlla, incha Allahu, ñu doog a tàggatoo ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.